Bu 2018, EPU mooy jotaay bi nga xam ni moom la Nations Unies, à travers le Comité des droits de l'homme des Nations Unies, di amal, te réew mu nekk ñu lay woo liñ la sant ñoom ci seen gis-gis ci wàllu yoon ak yoonal, ñu ne la soppil nangam ci sa constitution, soppil nangam ci say loi, soppil nangam ci say règlement. Buñ la ko santee nag, 5 at yu nekk da ngaa war a ñëw Nations Unies saytu la ba xam ndigal yim la joxoon yan jéego nga ci def. Sénégal dem na EPU bu 2008, dem na EPU bu 2013, dem na EPU bu 2018. Sénégal mi ngi waaj pour dem 2023. Chaque 5 ans Sénégal day dem. EPU bu 2018, Sénégal dafa wax ni lu jëm ci mbirum jigéen ñiy sëy, góor ñiy sëy, ñi nga xam ni danañ sëyee ñaar ñi, transgenre yi ak ñi mel ni ñoom, délégation bi leeral na bu weer ni Sénégal, réewum Sénégal daanul mbirum góor jigéen, te amul kenn ku nekk ci biir Sénégal ñu tëj ko ci kaso te mbir mi rek tax ñu def ko. Li ma wax, c'est vérifiable, dem leen ci rapport bu EPU bu 2018, lii la Sénégal wax. Kon nag leer na ni Sénégal position bi mu ci jël à l'échelle internationale ci kanamu Nations Unies lu leer la, ñoom daanuñu mbir moom. Te itam bokk na ci argument ñoom bi ñu avancé mooy acte contre nature daan nañ ko ba pare, soxlawul kon ñu ciy dellusiwaat. Waaye xam ngeen ni acte contre nature en 66 booba ngóor jigéen bokkoon na ci. Li may wax lu leer la, booba ngóor jigéen bokk na ci, ndax lu safaanoo ak li ñu xamoon rek dañ koy dugal ci contre nature. Waaye xam ngeen ni dafa am ay jéego yu ci am, li ñuy wax évolution. Loolu mooy bi ñu demee ak lobby góor jigéen ñi, xeex boo xam ni def nañ ko ci 1990, le 17 mai 1990, Nations Unies ci bànqaasam bu ñuy wax OMS moo dindi ngóor jigéen ci mbir yi nga xam ne jàppoon nañ ni lu normalul la, qu'on appelle la classification internationale des maladies. Donc jàpp ni lii lu normal la léegi, kon kooku bokkatul ci contre nature. Waaye yemu ci. En 2011, Nations Unies dafa sax faf jéggi teg beneen jéego, mooy dafa consacrer li ñuy wax ay droits nouveaux, àq ak yelleef yu yees, ci résolution boo xam ne wax nañ ko, waxati ko, répété ko, muy la résolution 17 L9 bu 15 juin 2011. Ay droits nouveaux la consacré mu jëm ci góor jigéen yooyu ak minorité yi. Kon loolu am na évolution bu ci am. Looloo waral contre nature ngóor jigéen bokkatu ci.